Ndiaye Thiat pare nañ pour jàppale Sataga, ndax Ndeye Fatou mi fi dikkee li ma wax di ma ko woon ci ay vidéo, ma koy déglu seen groupe yi, loolu moo ma tax loolu moo ma doy ba ma ne ko woo say nit ñu ñëw fi, ma boole la ak waa koñ bi ñu ànd ak ñoom liggéey, ndax ñun liggéey la ñu xam, liggéey la ñu bëgg, te ku ñu jàppale ñu liggéey. Ñu ngi si yéen tey ba suba nag, bu ne ñu jàppalee ñu jàppale leen, ndax àdduna nag moom loo mën di gis jàppal ma jàppale rek, jàppal ma bàyyi ma amul fenn. Dañuy jàpp ngeen jàpp, ngeen dimbali ñu dimbali leen, fu noonu ñu woo ñu wuyu leen. Fii ba këru karo boo ñu soxlaa, boo ne karo Mame Fatou Ndiaye ne ko neen Mame Diarra na mbooloom jóg, foo mën di nekk nañ la fekk jàppale la ba mu neex te ba ñu si dara, ndax ku ñu dimbali dong lañ bëgg.
Kenn ku ne ci sa tur ak sa sant, di nuyu Caat. Caat, man maa ko tuddee Caat, man maa ko tuddee, yàgg ak ñun torop, ñu ànd di liggéey, mu doon nit ku baax, nit ku yaru, nit ku dëggu. Moo tax ñu am yéene ñëw ba ci fii, parce que programme yi bari na, ñi ñuy xaar bari na, mais dañ ne il faut ñu ñëw ba fii sagal ko, mais sagal sunu bopp, ndax nit koo xam ne jamono ju nekk mi ngi ànd ak ñun. Dégg nañ li ngeen wax ci mbir làmp yi ak yeneen, mais danañ ci bàyyi xel, danañ ci góorgóorlu. Li ngeen wax ci financement it, bëgguma diggee nag, man dama doon koo xam ne bëgg bu fekkoon ne semaine bële passé la nga xam ne financement yi ñu am nekkagul ci jeexagul, damay wax ne kon suba danañ ko def. Mais li ma mënaan mooy am nañ ay nunu DER, ay financement yoo xam ne ci DER bi la nekk. Dinaa wax Maam Fatou moo Bintu, moom xaritam la, après ñu xool ñu jàppale leen ci. Mais nag ñu góorgóorlu ci, parce que ku ko jot ngay liggéey di fay, parce que loolu mooy li gën. Ay nit bu ñu lay jox dara, da ngay fexe nga di ko liggéey di avancer. Loolu moom ñu ngi leen koy ñaan, di wax ne dégg nañ li ngeen wax, danañ ci góorgóorlu lu nu man incha Allah. Mais di leen ñaan it ngeen jàppale président, parce que fii kii mi ngi ñëw, nu mu tudd Mafari mi ngi ñëw, dañ leen di bàyyi ak Mafari mu àggaleel ñu ko, parce que mi ngi ñëw, ngeen xaar ko te bañ a bouger, mi ngi ñëw. Parce que dafa fekk ñun ñu am fu ñu war a dem, mais comme ni waxoon naa sama kàddu rek dinaa ko respecté. Loolu rek moo ma indi ak suñu diggante maak moom. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.